Je condamne fermement, vraiment, l'arrestation de Bah Diakhaté.
Yow Idrissa, yéen musiciens yi, yéen seet, yéen am ngeen ngor wax. Yow am nga ngor wax. Yow nga ne lu ñu jàpp Bah Diakhaté, yéen kon yéen a ngi soog a wax si réew mi. Non, mais yéen yéenay baadoolo, yéenay xaj dëgg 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 dëgg. Ah, yow Sénégal tàkk na fi, yow doomu réew mi dee nañ fi, yow nit ñi ñu ngi woon si dëkk bi di reyante, di gaay di jàpp booy di tëj. Ah, ñu bo journaliste yi ñu fi jàpp di tëj, yow waxoo si loolu, waxoo si ba heure bii ñu jàpp Bah Diakhaté rek, yow nga génn naan je condamne fermement Bah Diakhaté niñ ko tëj. Yow yaay baadoola, yow sa kanam gu ñaaw gi ngay mel ni golo bu jigéen. Yow yaay yéen ay xaj. Ah, yéen musiciens yéen la ñuy waxal, ku si génn wax barki Seydina Muhammad di nga dégg luy tàkk du fa. Yéen ay baadool, yéen ay doomaraam dëgg. Ah, yow war nga taxaw yow naan ay je condamne fermement l'arrestation de Bah Diakhaté. Ak Bah Diakhaté, yow bu fekkee yow nit nga, yow ak li mu wax moom, li nga dégg mu wax, yow bu yow li Bah Diakhaté wax, yow ñeme nga ñu wax ko, ñu wax la ko yow, wala ñu wax ko sa papa. Yow yéenay baadoola, yéenay xaj. Mais nag kaay ma wax la benn affaire, ni ngay défendre Bah Diakhaté nii, barki Seydina Mohamed, lu gënoon a yomb mooy di Bah Diakhaté wax ko nga xool na di nga fanaan seen kër. Con bi nga doon ak sa ñaawaay bi.
Père Idrissa Diop, boo dee yu bari doo ko dégg, c'est à cause sa doom Nicolas moo tax yu bari nit ñi duñ la ko bëgg di wax. Waaye dangaa def ni réew mi dafa nekk fa nga newoon ba léegi, jaar nekk ku siiw, xam nga état bi xam la, nga wax dara ñu def ko. Loolu amatul ci réew mi. Réew mi yoon moo fiy dox. Nga toog nag naan exige ko ñu bàyyi kii nu mu gën a gaawee, defal mu def kay. Duñ la wax nag, duñ la saag, duñ la def dara, ndax dañuy xool sa doom Nicolas moo tax mënuñu wax benn affaire. Mais billaahi du yow yaay wax li ñuy def ak lu dul def, justice mooy def liggéeyam kay. Boo tollee noonu ba xam dinañ ba baa wala defal li baa wax rek nga wax ko, nga xool ba xam loolu jeex na. Jamono Youssou Ndour nga doon way, Youssou Ndour am na télé, am na rajo, dóor na ba am télé am rajo. Yow nag mënoo am sax baaful, nga bëgg a sonal nit ñi, yow Père Idrissa. Mais ñu jaam.
Yow Idrissa Diop, régleel. Yow Idrissa Diop, régleel. Gis nga yéen ñi dañ leen war da fekk fi ngeen nekk di leen noq ba ngeen tey, parce que loolu ngeen mérito. Waaw, dañ leen war a fekk fi ngeen nekk ñu leen di noq ba ngeen tey, parce que loolu ngeen mérito. Idrissa Diop, dama ne régleel sam pecc. Bi Sénégal di tàkk, fan nga nekkoon? Bu ñuy rey doomu sénégalais, yow fan nga nekkoon? Est-ce que lii nga def ni tey def nga ko? Dama ne may ñu jàmm, dimbali ñu, fatt nga ñu. Yow tey noo mënta mel tey, sénégalais yee tax nga mel ko tey. Nga toog fi di lewtal, nga mel ni muus bu naan dëwlin. Dama ne rek leel, dangaa war a régler. Yow tey jii boo baaxee tey bañ lay xool tey grâce à sénégalais yi, bu du woon sénégalais yi doo dara, doo tus. Donc may ñu jàmm. Idrissa Diop, dama ne ñun sénégalais yi soxlawuñu kuy yàq suñu dëkk. Xam lan lañ soxla? Kuy defar suñu dëkk, kuy génne ci sénégalais ci ndóol lañ soxla, kuy génne sénégalais ci difficulté loolu lañ soxla, kiy jàppale ndaw ñi ñu mën a liggéey, mën a am koom-koom bu baax, loolu lañ soxla. Soxlawuñu sa opinion fenn ci yow bii fii biir Sénégal. Même que citoyen sénégalais soxlawuñu sa opinion, parce que opinion naafeq la, opinion seytaane la. Bu nekkoon da nga doon àtte dëgg te Yàlla rek a tax, doo fi nekk naan dañuy libéré Bah Diakhaté immédiatement. Fii amoo benn ordre boo fay joxe. Ordre boo am boo koy joxe nga dëxëñ ko yow sa bopp, nga téye ko. Amoo fi benn ordre boo fiy joxe, ndax bi ñuy tëral suñuy doom di leen rey, ñu jàpp suñu doom yi di leen tëj ci kaso yi, jàpp suñu rakk yi di leen tëj ci kaso yi, yow fan nga nekkoon? Yow Idrissa Diop, fan nga nekkoon? À part way nga fi nekkoon kese, sénégalais di jënd say seede. Yow tey ji war ngaa toog naan nañu bàyyi Bah Diakhaté. Yow nga war a toog ne ah, Bah Diakhaté dangaa juum, li nga def waroo ko woon a def, ndax waroo toog di xas premier ministre, waroo toog di yàq deru premier ministre, waroo ko def. Loolu nga waroon a wax. Waaye yor ji koy naafeq moo waral ngay doxalee nii, moo ko waral. Mais Idrissa Diop, xoolal, ñun fii kenn du taxaw suñu digg bopp yi di ko day, du am fenn. Du ñu mayeti benn sénégalais muy taxaw suñu digg bopp bi di ko day. Sénégalais bu fi def loo warul def, dañ lay fekk sa biir kër noq la ba nga day, parce que yéen loolu ngeen mérito. Ah, yéen bëggu leen Sénégal avancé, yéen da ngeen bëgg Sénégal di torox.
Yéen loolu ngeen bëgg. Duñu nangu nag kenn kuy toroxal suñu dëkk bi, duñ ko nangu. Ku fi nekk di wax loo waru wax, sa biir kër lañ lay fekk, dinañ la noq ba nga day. Yéen fatt ngeen nit ñi waaye merde à la fin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar yéen ñëpp, sama mbokku Sénégalais yi. Man nag dama am gàcce ci lu bari. Benn ci sama sëriñ yi nga xam ne fala bokk mooy ci Cheikh Ibrahima Niass, ñu xam fu la ja baayam amoon ak dayo bu mu dox ci réew mi. Bu toogee nit jël doomu jàmbur fenal ko
Naby Vision.
ak fen ni ko Yàlla araamale, moom mu xam ko, mu toog di ko ñaanal, di affirmer amitié ak moom. Sëñ bi, man de sama Cheikh Baye Boubou Sy, maa ngi fàttaliku histoire am ak xawma Lamine Souare ca gendarmerie Foire ba Lamine ñëwee fenal ko, jaasi la fen, dafa fen rek, jaasi la gën a ne kii yeefar la, dañ ko war a rey. Wala yooyu ñuy atteeti lan la def ak lan la deful, dañuy atte ne bu ko rey, bu ko rey. Loolu mooy jullit. Man nag xañ na dama xëy gis la, mais doo sama sëriñ, point. Sama sëriñ kenn la, Cheikh Ahmad Boubou Sy. Ñaareel bi mooy ma ci jóge.
Naby Vision.
Père, yow dangay ko am ne fermement Bah Diakhaté, yow ñaata xale ñoo dee sa kanam fii, wala yéen doon naan dara du xale yi pour ngeen mën a dund? Man di jaaxle na. Mosu leen ngeen condamné, mosu leen ngeen wax dara. Dinaa Sénégal pays de démocratie, pays de démocratie ak pays de mensonge bokkuñu. Gis nga, fenal nit bokkul ci démocratie. Ku fenal nit fii ñu tegal sa ndey, to tegal ndeyu Bah Diakhaté, lii moo gën ci moom. Lii nii ñu ko def nii moo gën ci moom, parce que sama genre yi ñun ku tasoon ak Bah Diakhaté jaay ko bakkanam, te bul xam lu muy jur, bul xam lu muy jur. Procureur liggéeyam rafet na, procureur liggéeyam rafet na, ñoo ngi koy rafetlu bu baax. Lii mooy procureur, mooy njiitu réew. Ki nga xam ne dafa dem bu nekk danger ambulant boo xam ne de bu doxee mën nañ koo jël bakkanam ci wax ju rëy ju muy wax.
Naby Vision.
Ndax na ngeen jàpp ne Ousmane Sonko ni ngeen fonkee seen soi-disant sëriñ, ndax soi-disant laa mën a wax ndax gisuma noonu lañ ko fonkee, ñun nu ko raw. Parce que sëriñ yi yeewuñ ci xel, yeewuñ ci dara. Li ñuy yee ñun yëgaguñu fa Yàlla Yàlla to ñoom sax yëguñu fa, dañuy wax rek lu ñuy wax wóoru leen. Waaye Ousmane Sonko nag yee nañ ci àdduna ji, yéen ci cec bi fi nekkoon di ñu sonal, di ñu toroxal, ba ñu gis na ñi ay sàcc lañu, ba yëfi jaral lu ne, ba ñu rey ci ay nit pour mën a toog. Yàlla we dina déedéet, Ousmane ay ñëw. Doon Ousmane moom wax dëgg nga ca ngaalaama, moom taxaw na taxawaay bu ëpp taxawaayu sëriñ. Ousmane ci daayom dafa ëpp sëriñ, ndax Ousmane xaarul ñu jox ko, dafa ñëw jox ñu. Ousmane xaarul dara, dafa jaayante. Fii nag sëriñ yi ma gis yëpp dañuy toog rek yor seen garam bu boo leen joxul duñu bouger. Doon Ousmane daayom mën naa wax ne dayo xut bu la, wax dëgg fa Yàlla, macha Allah.
Naby Vision.
To sa tarixa nag taxaw na, waaw, to di nga moom lu bari Sénégal, parce que yow dangaa ñëw teg fa kilifa diine ya yu baax yi ñuy wax tax ñuy wax, tegoon seen tànk, ragaloo, rafo, raflewoo. Te loolu la kilifa diine yi waxoon. Mais kilifa diine boo xam ne bu buur ne woo nga ne hëpp daw laxatu, ah, buñ ne nii la nga ne ko di nga ne ko waaw gongo, di naan Yàllaa ko nangam, Yàllaa ko nangam, même bu waxul dëgg sax doo ko ñemee wax ne yow waxoo dëgg. Ñun waxuñu yooyu kilifoo diine. Kilifa diine bu buur waxul dëgg danga koy naan eh buur, Yàllaa ma la gënal, waxoo dëgg, Yàllaa moom dëgg. Waaye bu ne lii non, Sénégal boppa bi génn da koy ñaawlu quoi, di ngay ñaawlu ba sant. Xam naa ne daal xol bu naqar ngeen di dee de. Ba Jaxate rab ci kaso bi toog, ku ànd ak moom sax nii lañ lay def karaj. Buñ la newul karaj, xoolal bii fekk la fi.
Naby Vision.
Buñ la tëjul bii fekk la fi.
Ñaf seen ndey boran ay jub bu nit yi di xeex di dee pour Sénégal jëm ci kanam. Yéen a ngi doon naan suñu deret yi, ñu leen di jox ay millions ak ay kii, ngeen nekk di kii. Yow waaye yow xam naa da nga di góor jigéen. Léegi ba el ma wax la ko léegi, dindi naa turu Ousmane Sonko, teg naa fa sa tur yow mii Idrissa Seck. Xaw ma Idrissa nan nu mu tuddati sax, ndax woyam moom wax dëgg fa Yàlla ñun fekkewuñ ko, dara neexu ci. Idris, yow da nga doon tëdd ay góor ba teppi seen waaye yow teppi seen lépp, ñu yóbbu leen hôpital. Ndax li ba Jaxate wax sax neexu da jaaraat, mais dañ la koy wax, yow góor jigéen nga, yow imbécile que tu es, merde. Wax ji dina dagg de.
Waaye Idrissa Diop nga ne tii lan nga ne yow nga ne ñu libéré Bah Diakhaté quoi. Non, affaire gars yi ngi feeñ de, gars yi ñu ngi bëgg a feeñ ndànk-ndànk. Affaire Bah Diakhaté bii gars yi ñu ngi feeñ ndànk-ndànk nag. Yow bi ñu fiy jàpp, bi ñuy jàpp président Ousmane Sonko di ko barricade lépp, ak bi ñuy jàpp booy yi parce que ku reetaan ku ne nii sax ñu jàpp la, ku toog si plateau yi wax balaa ngaa génn ñu jàpp la, wala ñi ngay toog ci plateau yi ne dañ lay jàpp. Loolu yëpp yow nga nekkoo ci dëkk bi, mosoo génne vidéo kaas kii nga xamante ne bàyyi jàmbur la téye naan kaan góor jigéen ak yeneen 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 yeneen. Yéen bu Ousmane Sonko bi ngeen jël quoi. Père nekkal nit da nga dem jéem a woy sa nobel yooyu ngay woy, moo gën nga naan fii avec libéré. Kenn libéré wu ko dara, moo tooñ. Lu yoon wax rek nañ ko def. Waaye père yow tamit nag père bu ñu sonal waay père. Waaw yow Bah Diakhaté tooñ nga ngeen ne preuve bi rek ñu bàyyi ko, loolu am problème.
Buñ ko bàyyee ak Ousmane Sonko dina ko tëj te Bah Diakhaté deful.
Bah Diakhaté de ci kaso bi lay dee, danañ tëj ba tëjaale ndeyam ak baayam. Ngay naa féq naan buñ ko bàyyeeg Seydina da si boole Seydina Ousmane dana ko tëjlu. Moom jàppalu ko di waa dim ñoo ko jàppalu ndeyam, ndax li mu def dafa rëy. Mook imaam bi pareeguñ ci ñoom ak keneen ku génn di wax rek yaa ngi ci biir kaso bi. Xam nga nguuru Macky Sall doo génnee ne Ousmane Sonko rafet sax mu ñëw jël si la. Ndax xolam bu doxat, seen xol yi dina gën a doxat, seen xol yi doxatagut. Ay doomaraam ngeen, doomu doxat yi ngeen doon cam duur rek duur rek nga toll fële ci réew ma naan ñu génn daal di soutenir Bah Diakhaté. Lundi dem leen tribunal ngi noonu, ñee ñooy dem, yow demoo parce que yow yaa ngi réew ma, yow duur rek nga, yow yaa APR sax waruñu laa nawloo parce que doo cottu maamam. Doomaraam góor wat ak bon bi nga doon, yaa gën a yées ci lu Yàlla sàkk. Yow xam nga ne yow rek li nga sosal Seydina Ousmane Sonko mu la fekkoon fii ci réew mi, yow dootoo ñëw Tabaski si. Yow xam nga ne yow dootoo paas di ñëw. Yow moom fi mu ne ñoo moomee vent moo tax ngay fee ngay toll di wax, mais yow wàccal aéroport xool, dootoo ko defaat de. Doomu xanaa mi tekkiwu leen dara, juddu ci gëlëm nàmp ci mbaam. Jàpp benn nit boo xamante ne toog na ci nguur ba nguur jeex, mu dem biti mu ne fàq daw dëkk génn, ñi génn ñi daw demoon umra ji anañu. Yéen waa APR du ngeen dara, tekkiwu leen sarab ndayam, du ngeen dara.
Jërë ngeen jëf sama gars yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaare. Xam nga jamono yi Sénégal méttee, yenn ci borom di wax naan Wala boog Sénégal yëpp di wax naan sëriñ si dañoo war di wax.
Naby Vision.
Am ñu daan layal naan sëriñ si yëguñu ko, am yenn borom xam-xam yu wax naan li xew bu ko sëriñ si yëgul problème am na. Ma teg ko ci te bu ñu ko yëgee itam problème am na. Kon problème amoon na. Mu ne bu ñu ko yëgul jafe-jafe bi mooy ñoom kët ñoo njaboote njaboot gi, kon lii daal seen kaw war nañ ko mën a yëg. Kon bu ñu ko yëgul loolu jafe-jafe la. Ma ne man de bu ñu ko yëgee foog ñu ko nokk jafe-jafe la. Sax njaboot di loru nga ne ca pat, loolu jafe-jafe la. Fan yii nag naa ko wax sax, Cheikh Mahi Niass génn di soutenir ki nga xam ne moo nekk Bah Diakhaté, te lu yàggul ci ginnaaw moo doon critiquer ñu doon saaga naan maa ngi wax sax waaye xam naa dañ ma saaga, waaye bu dee mooy defar réew mi nangam ak nangam. Te li Bah Diakhaté wax yées saaga fuuf, romb nay saaga yi dem nga di ko soutenir. Am ñu ni di ko layal, ndax Sénégal lu faa def ñu layal. Li may wax démb benn waay, ma ne ko Sénégal li ko yàq mooy nit ñi dañoo yëpp baadoole yi. Su président defee njuumte ñu ni ñim àndal la, su sëriñ defee njuumte ñu ni ñim àndal la, bàyyi leen ñi ñu àndal. Nit ki xam li muy wax préciser ko moom, même bu dee ñim àndal itam am na ci toor. Léegi nag ñi koy layal foofu laay waxee mooy bu dee xamul Bah Diakhaté jafe-jafe dafa am, ndaxte moom dafa taxaw ni man Bah Diakhaté sama xarit la.
Naby
Maanaam ñi nga xamante ne si ni waxi Bah Diakhaté bëgguñu sëñ bi soutenir ko bañ koy layal, yéen li ngeen def moo yées. Li ngeen di def moo yées. Li ngeen def man mënuma ko, ñemuma ko sax wax. Li ngeen def naan banaan sëñ bi xamul Bah Diakhaté, Loolu musiba la, parce que sëñ bi moo ne ci gémmiñam Bah Diakhaté sama xarit la, ñu ngi koy ñaanal. Kon bu ngeen taxawee naan xamu ko, yéen a ngi def catastrophe. Bàyyi leen rek mu xam ko, xam ne si ni moom moo doon bañ démb dara daf ko tey, moo doon bañ a soutenir ku saaga démb, di tagg Macky Sall ci jàpp gi mu jàpp nit ñi, ci góor gi mu nekk góor. Tey moo taxaw di ànd ak ñooñu noonu, amul benn problème. Mais naan xamu ko, loolu nag dafay catastrophe. Waaw, loolu dafay catastrophe. Kon man ma taxaw rek, waaw, ni diw sama xarit la, fekk xaw ma ko. Ah, da ngeen am sawaay moom, ah, xorobu na de moom te nee na diw xaritam la, nga ne nu mu tudd, ma ne la paate, fekk waaja mbay la tudd. Ah, ay ree da lay jàpp, parce que da ngay xam ne si vraiment man ki may wax xaw ma ko. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi soutenir Cheikh Mahi Niass, bu leen wax mukk xamul Bah Diakhaté, wuti leen weneen lay.
Naby Vision.
Parce que lay wow noonu aw saaga la ci, te sëñ bi bëggul saaga.